Parce que man am naa chance nawetaan ci Sénégal ak nawetaan ci région de Thiès xam naa ko. Ña nga def na 30 ans ci nawetaan, man mën naa ni 40 ans ngi nii maa ngi ci mouvement associatif bi. Am naa chance fekke fi finalu Aziz Ndaw, fekke naa fi finalu Saliou Diagne, fekk naa fi maire yi fiy jaar yépp. Mais également am naa chance su def le tour du Sénégal pour xam lan moo nekk ci nawetaan. Mais comme ni ko ña nga waxee tey, Yàlla rek moo tax ñuy wax. Lii As Diagne def, man musuma koo gis dans l'histoire du mouvement nawetaan. Ku récompensé ba récompensé ci sa poche, parce que récompensé yomb na. Ñun lépp li ñu bokk, ku ca jël jox ñu ko, sunu alal la. Wante As jëlul xaalisu structure, jëlul xaalisu conseil départemental, jëlul xaalisu maire yi, du ministre, du député. As dafa wane ni moom nitu Ngaay la, doomu Ngaay la, opérateur économique la. Mu nekk ci loo xamante ni loolu la ko Yàlla bindee, noonu la ko Yàlla bindee, mu nangu ko ne mu neex ci xolom. Mu mel ni daal liy sant neex xolom, mu mel ni liy saf xolom, mu mel ni li koy jox joie, mu mel ni li koy kontaanloo mooy dimbali doomu aadama. Kon nag jaajëf As, ñu ngi lay sant di la gërëm. Wax sa baaxuk mook du wàcc dara ci sa baax. Te Dieu a fait que nous on est là. Ñun bëgg nañu Ngaay, kenn gënuñoo bëgg Ngaay. Moo tax jàpp nañ ni lu waay def ci Ngaay, ñun nga nu ko defal. Kon nag Jaañ, lii Amadou Niang Mbow def tey muy ab sargal, lii mu wax tey, waxu ko ci turu nawetaan, ci turu xale yi Ngaay yépp la ko wax, mais également ci turu magi Ngaay yi la ko wax. Ñun daal li ñuy ñaan mooy Yàlla na nga fi yàgg lool, Yàlla na nga man li ngay man mu gën a yokk, ndax ab teen boo cay naan da ngay ñaan Yàlla muy am ndox. Yàlla na teen bi di am ndox, ndax ndox muy jóge ci teen bi bokk nga ko waa Ngaay. Bu la neexoon nga toog sa kër, amoo problème mu njaboot, amoo problème mu diine, li nga am lépp Yàlla jox na la ko, wante nga ni déedéet, duma ca yem, dama koy bokk ak waa Ngaay. Loolu lu nu war a roy la. Yaa ngi ñuy jox exemple ñun. Dafay wane ni tamit quelque part là où l'école de Jules Ferry a échoué, le Daara a eu des résultats satisfaisants.